Ñu defal ko petit déj bu baax ci avion bi. Soxla réew mi lay dox.
Oui.
Parce que yaa ci doon dugg, duggatoo ci. Non, instant yi duggatoo ci, moom moo ciy dugg. Su jeexalee keneen dugg ci. Àdduna loolu la. Nañ gëm Yàlla.
Wallaahi.
Responsable.
Très bien.
Tamit. Jàmbaar.
Oui, loolu c'est important.
Bi ci des ma daanale ko jox góor gi ñu pare ci. Badara Gadiaga. Xam nga da ci am loo xam ne bu ci nañ ci enquête na ci gën a xuus. Man wax naa ko fi démb. Dëgg la nag, nit mun na am ay liggéeyam, di gagné ay marché am, di gagné ay affaire am, leew na ko doom moo ko moom. Mais nag nit bu amee benn train de vie bi, ça peut intriguer.
Xaadim mu may waaxu de, gis nga.
Yaa ngi dégg wax bi?
Xaadim mu may waaxu de, gis nga ni may waaxoo, di may waaxoo.
Non, da ngaa posé boole ñaari question, dama koy brossaale jox doyen mu tëj. 11h jot na. Yaa ngi dégg?
Déedéet, man dama ni woon nañ ñëw ci loolu ba tëj, man ma soog a ñëw ci Badara, mais comme que waaxu nga ma kay.
Non, comme xam nga laa bëgg a def.
Non, li mu Xaadim li mu wax dëgg la. C'est-à-dire Nit ki ah.
Mais daf ma waaxu. Daf ma waaxu.
Mais du ñaari question yi la boole.
Non, def ma ko question.
Ah waaw, mais.
Mais mun na si ab. Mun
Waaw, mais
man dama jox tuuti rek parce que am na lu ma la wax sànq avant ñu dama ko ne man dossier en général.
Waaw, sànq ñu waxtaan ci loolu.
Dama ne dossier en général boo ci dégg instruction la, ça veut dire que ni am na lu ñuy wut te pareegul.
Oui, exactement.
Lu pareegul nag dañ ciy def ndànk.
Oui, ça c'est vrai. Léegi.
Léegi nag dañoo am benn application bu ñu gis ci téléphone am. Application bu ci nit ñi alarmé dafa am application da nga ko am sa téléphone. Di nga mën a di dugg sa compte banque di fa jëlee di ko dugal sa Orange Money wala sa Wave. Loolu la application bi di jëriñ.
Waaw, parce que
Dañ cee gis nag ay transactions yoo xam ne dafa xaw a douteuse.
Waaw, dañu Diggante juin.
Origine bi. Juin.
Jàpp li nga xam nag moo di juillet.
Juillet.
Libération moo ko wax.
Libération.
Lu tolloog 9 millions, voilà.
Journal Libération. Lu tolloog 9 millions.
Lu tolloog 9 millions jot na ko ci li nga xam ne nag moo di ci.
Léegi nag 9 millions yi, xam nga wax ci fa la nekk. Nit mën na liggéey dara am ci lépp 9 millions. Léegi wax ci mooy fa mu jógee. Bu dee ci liggéeyam la jógee, fa lillaahi alhamdu moo ko moom. Bu dee nag dafa jóge ci benn pont li gars yi doon wax naan dañuy fay ay chroniqueurs ñu dem ci plateau yi. Nañ ko topp ba mu sës, ka ko jox ñu woo ko laaj ko kii lu ngeen séq ba nga jox ko 9 millions, parce que 9 millions du lu ñuy maye de. Foofu la wax ci nekk. Léegi nag, Ousmane Sonko waxoon 14 avril, bu dee moo ci ne donc yii loxo dina dar gémmiñ. Xam ne woon na ñiy làqatu ci ginnaaw gars yi di leen envoyé ci plateau yi. Bu ñu lijjantee ni ci plateau yi pare, ñii ci gannaaw nañ am fulay taxaw, nañ am jomu ñoo taxaw affronté. Léegi bu dee noonu la demee li Libération wax, non buñ ci xuusee loxo dar gémmiñ. Parce que nag am na ñoo xam seen projet mooy dellu si waat de, te duñ dellu si nag, lu leer laa la wax.
Bëgg ko jaaree si chroniqueur yi.
Non, di ñi waaye di ngay wax kay bu leen tuddee chroniqueur ba defe nga ne fi ma toog nit di ma fay naan saagaal di ma la koy saagaal, damaa dof yow, da nga maa gën yow. Gars yi nañ am fulla seen bopp. Liggéey xanaa moom liggéey dafa am dignité bu ci nekk. C'est là xanaa fi nga toog nii borom kër gi amul sañ-sañu woo la di la defloo yenn yi sous prétexte da lay fay, na la jaral bañ. Te am na benn phrase moo ko dégg moom muy wax naan 100 ans kaso moo ko gën a dund ci bit benn fan sans dignité. Bu dee lii dëgg la moom, dignité gi dañ koy xool. Te na benn affaire am na de. Ku attana falsifié BFEM liggéey ci ay weeri weer wala ay at di fay ko ci xaalis askan wi, non ma dama la weddil dara lu jëm ci xaalis, dama naan uux rek ba keroog enquête bi di jeex. Comme instruction lañ ko nar a yóbbu, wóoragul, nañ xaar ba xam. Te nag yii buñ ci paree buñ ci yem de, képp kuy chroniqueur toog ci télé nan la topp xool ba xam yow mii ni mu demee. Parce que man toog naa fi plateau ak chroniqueur bi muy ñëw dafa ànd ak ñaari garde corps, te mu gisuma lu muy xëy lu mën a fayee ay garde corps. Yaa ngi dégg wax?
Yenn oto yi.
Non, gaare garde corps. Ànd chroniqueur ak garde corps, man defi man nag benn affaire am na, man xawma chronique yi dafa demee boor wala déet.
Dafa demee boor.
Ah, demee na boor de, man de gisaguma fu lu ma fayee garde corps nag, wax dëgg Yàlla.
Daa jéng.
Ah, xam nga sama copain Cheikh Omar Talla dafa yor oto, benn waaye romb ko ne ko oto bi Ousmane Sonko la ko jëndal, te dene moom li ko banque dagg par weer ndax oto bi. Ma ne ko nii la mel.
Am ñu
Mais nag yii nag nañ ci déglu parce que lii day gangrène société.
Oui, absolument.
Léegi nag ñi demoon keroog fee, ay Mame Matar Gueye, ay Birahim Seck, ñoom ñëpp di coow. Bis bu enquête bi xuusee bañ dëgg wax ni lii dëgg la, nañ génnaat wax. Affaire nañ ci def ndànk de.
9 millions.
Nañ ci tey. Te nag Mame Matar Gueye am na question ma posé fi dem naa ko posé waat. Jamra dañoo changé ligne.
Jamra, waaw, surtout loolu.
Wala moom ba mu fay dem ci turam kese la demee.
Xam naa ci turam la demee.
Ah, question la de.
Ah, xëy na ci turam la demee.
On parle de Mame Matar Gueye Jamra. Chaque fois bu ñu waxee il se présente.
Parce que dafa am benn loo xam ne gis nga góor gi, xam nga tax may wax. Dafa am loo xam ne Jamra daf ko amoon ci réew mi te mu doon woy bu rafet. En général nit ñi bu ñu naan seetaan télé gis lu ñaaw sax dañ naan ana waa Jamra.
Ana Jamra, oui.
Loolu adresse bu baax la bu mu ko yàq.
Wallaahi.
Mame Matar li muy wax nii dafa am solo de parce que Gis nga ki jiite Jamra, Imam Massamba Diop.
Non, léegi yàq na ko.
Dama ko xam personnellement.
Du nit kuy dox ci ay caaxaan yi nii nii nii. Moo tax Mame Matar Gueye yi muy dox nii na ko xoolaat. Waaye nag ndax dëgg ko lalam déet, foofu la question bi nekk. Mais Imam Massamba bi ma xam, ku dëkk Pikine xam ko, dégg li may wax, xam ne doxul ci ay caaxaan. Après Latif moom moo doon jiite Jamra. Doo ko dégg sax ci bari.
Kii di rakkam.
Waaw, mais kii.
Kii di rakkam di def lu ko neex. Neel daal mu ngi def lu ko neex.
Ay ca kon.
Doowu Jamra. Wax ji yëpp loolu la.
Alors doyen, daanaka sax fi Xaadim daanale foofu nañu desandi ba tey, muy affaire Badara Gadiaga. Tey Libération dafa xëy indil nu quelques mbir ci li nga xam ne nag moom mooy moo nekk ci PV bu enquêteurs yi par rapport ak benn koppar bu nu gis ci li nga xam ne nag moo di compte Orange Money am diggante 4 juin ba 29 juillet, lu tolloog 9 millions jot na ko ci compte bi. Léegi nag nu fas yéene si ubbi li nga xam ne nag moo di ab l'enquête pour rek xam koppar googu nan la daal di demee. Moom Badara Gadiaga, daanaka ca ndorteel ba lu ñu ko doon toppee mooy discours contraire aux bonnes mœurs, waaye am na yeneen chef d'accusation yu ñu daal di tegaat ci ndoddam. Bokk na rek ci li nga xam moo di diffusion de fausses nouvelles ak offense à une personne qui exerce tout ou une partie des prérogatives du président de la République. Actuellement mu am retour parquet. Dam démb sax ñu ngi doon annoncé que ni jot na ko daal di placé sous mandat dépôt, mais finalement dafa am retour parquet. Lundi incha Allah lay jàkkaarloo ko doyen des juges.
Waaw, bon, gars yi dañuy wax retour parquet, mais en réalité du retour parquet. Il est dañ ko, c'est-à-dire c'est le juge d'instruction. Xam nga la moo ko mettre à la disposition, mise en disposition la. Bu kii, c'est-à-dire retour parquet en général parquet moo koy def. Parquet mooy def retour parquet. Xam nga, il n'est plus sous la responsabilité du procureur. Xam nga, une fois mu jóge cybercriminalité, cybersécurité, ba ñu auditionné ko, enquête ko ba pare, laaj ko, ba mettre ba transféré ko, indi ko tribunal. Bi ñu ko indee tribunal, le procureur dafa def ce qu'on appelle ay réquisitoire introductif. Une fois mu def ko, après dafa demander au président du tribunal pour que moom ñu doté ko d'un juge d'instructeur, benn juge instructeur boo xamante ni mooy jël dossier Badara Gadiaga. Si lañ ko confier le doyen des juges. Le doyen des juges bi ñu ko confier, léegi demandé ko pour que mu yóbbu ko instruction et même placer ko sous mandat de dépôt. Alors léegi nag si instruction boobu lañ toll. Instruction boobu, Badara Gadiaga a échappé bel et bien au mandat de dépôt. Bon, suite aux manœuvres ay suite aux manœuvres de sa défense. Défense bi aussi, bu ñu fàtte ne ñu fa nekk tamit ay ponkal lañu. Parce que maître Moussa Diop moom aussi, bon, vraiment c'est un avocat qui a du talent. Ñëpp xam nañ ko. Y a aussi Baro, maître Baro, bi nga xamante ni dafa nekk ci cabinet maître Aïssata Tall Sall. Ah, vraiment ñoom aussi ay ponkal lañu. Ñoom ñëpp ay ponkal lañu. Démb ñoom ñoo créé teg seen stratégie ba tax